Moom dañ ko def bidaa, bidaa la. Bàmmeel kenn waru caa julli, dañoo rëdd kuy julli ci bàmmeel. Te bu ñu teree julli def nañ fa alquran fu laabul wala foo xam ne dafa am nit ñu ko daan def mu alag leen ba ñu tere fa jàng alquran, nit ki waru fa julli. Ñaan nag nit ki sañ na ko ci bàmmeel yi, ndax ziyaare bàmmeel li ma waxoon sànq dañ koy def, ndax nit ki buñ ko suulee woon te jullee wuñ ko te muy julli, dañ koy julli ji ca bàmmeel ba. Te jullee du farata. Dafa am nag ay defin yoo xam ne jamono ko indi, day xew, addunaay dox ba àgg ci ñu waxoon ne jamono day évoluer. Ni ma doon waxee daan waxee ne ulama yu bari dañuy wax ne bidaa, maanaam gàmmu bidaa la, day bidaa bu rafet. Man ma ne bidaa nu muy rafet te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi naari, bépp bidaa réer la te réer bu ne safara lay womat jëme nit ñi. Kon bidaa nu muy rafetee? Man ñu ma noo ko tudde, ma ne leen ijtihaad mooy farlu. Kaamil alquran nii ñu ngi koy moole amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nii ñuy jànge alquran amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nii ñuy tabaxe jàkk yi daaw ñu ko tabaxe noonu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu seetee téere fiq yi, fiq bi ni ñu ko tërale ak ni ñu dajalee xadis bi amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dañuy dem ba jamono laaj ko, nga xam ne nit ki bu ko sàgganee yàqu-yàqu dana ci juddoo yoo xam ne moom mooy responsable. Jàng alquran ci bàmmeel moom am na nag ci ulama yi ñoo xam ne yolamal nañu bu ñu dencee néew ba pare ci bàmmeel bi ñu taxaw jàng suuratu Yaasin. Waaye li ñu gën a yolamal mooy nit ki wax fu mu tolloo ci di faatu nga toog ci wetu boppam di tudd Yàlla laa ilaha illa, waaye doone ko waxal laa ilaha illallahu. Loolu itam misaal nañ ko ba tey li tax doo ko ko wax da ak it jàng fa tari fa suuratu Yaasin yëpp it moom it sopp nañ ko. Kon nit ki bu nekkee ci sukuraat daañu jàng alxuraan ci moom, daañu tudd Yàlla ci moom. Waxtu woo xamee ne ndax tudd Yàlla mën dàq seytaane, te foofu diggante boobu la seytaane di profité ci occasion boobu. Yooyu yëpp ñu bari waxtaan nañ ko ba tey ci ay conférence. Seytaane day ñëw nekk maamam mu xamoon, wala bu fekkee yaayam faat na, yaayam mu xam ko, nekk bii nekk baayam, ñëw moom identiquement ba doo ko xamee ne moom wala du moom. Wane ne ko nag yow moom ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon ci dee, jaar fii nga jaar fépp, xam nañu boo xamul woon dañ la bëgg a yee, na nga wax ne dee naa ci diine yahud wala ju nasaraan, ndax mooy diine ji gën ci diine yi. Yor kaasi ndox yu gën a sedd, fekk ko da nga mar mari woo xam ne ni nga ko waxee ne buñ la wëggee woon géej yëpp it doo màndi. Ñu teg ay ndox yu sedd yooyu ci sa kanam di la sa loolu. Bu fekkente ne ko suñu borom yërëm la, dafa naan du ma ko wax. Bu fekkee yaa ngi naan ko waxal laa ilaha illa daje mu naan du ma ko wax, dañuy ñaaw njort ci moom, te ñaaw njort boobu dañuy bañ ci ciy jële. Moo tax doo ko wax waxal laa ilaha, da ngay wax, da ngay tudd Yàlla rek naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, wala ngay tari suuratu Yaasin wa Qur'aanil hakiim ba mu jeex. Dem nag ca bàmmeel di jàng alquran, moo xam da ngay wut ab sarax wala lana tax bidaa la. Nit ki mën na fa demee mën na koo ñaanal, ñaan gi mën nga cee alquran ni ma waxoon ne suuratu Yaasin léegi ay lixlaas, salaatu ala nabi. Ki fi jóge dañ koy ñaanal buy soog a faatu bala ñu koy denc, mooy jullee bi. Buñ ko jullee ba noppi ba denc ko, dañ ko fay ñaanal soog koy jóg. Buñ fi jógee dañ koy ñaanal di ko sarxel. Waxtaane naa ba tey, nee naa nit ki boo gisee ñu naan li mu gën a bëgg nañ ko ko sarxal, mooy li ma waxoon sànq ne roo gi toujours ni mu miine woon jëmm ji, li mu bëggoon day na ci xelam. Buñ ko ko sarxalee, dama wax ne jëf ju ne dafa am roox. Sarax bi ni nga yëkkatee nit ki dafa bëggoon guro, nga yëkkati guro di ko ko sarxeel, du caa génne guro bi nga jox kii mu di ko yëy wala mu di ko jaay, guro googa mooy dem ci moom mu di ko yëy. Waaye ruuxu jëf ji ci kem nañ ko sellale mooy taxaw taxawaayu guro bu raw guro ba woon, mu di ko xéewloo lu raw lu mu doon xéewloo ci àdduna guro gi. Jëf ju nekk dafa am roox, rooga ci boppam mu ngi aju ci sellalu jëf ja na nga ko yéenee, te mooy jëriñ, moom la ñuy peese ëllëg roox yooyu, ndax jëf yi amul jëmm, julli gi amul jëmm ji ñuy gis, waaye ruuxu julli gi ci kem na nga ko sellalee, na nga teewloo suñu borom, ruux googu mooy la ñuy peese ëllëg yawmal qiyaam. Naka noonu muy sarax, muy aji, muy koor, bu mu ci doon, ruuga moom la ñuy peese, ruuga mooy jëriñ ruuxu nit ki nga xam ne moom lañ koy defal wala moo ko defal boppam.
Kii day laaj ndax gannaaw nitu Yàlla bi mën naa sell ba gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, ndax taalib bi nga xam ne itam dafa sell.
Ndax
Taalib bi nga xam ne dafa am sëriñ, mën naa dem ba sell ba nga xam ne sëriñ bi jóge na fi mu di ko gis jahran.
Waaw, gannaaw aarif billaahi mën naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, taalibe bi itam mën naa dem bay gis sëriñam bi ci jege jahran.
Loolu moom dégg ngeen ko, dégg ngeen laaj bi, tontu li kay moom lu évident la. Sëriñ bi ni mu mën a gisee yonent bi, koo xam ne darajaam àgg na ci muy gis yonent bi sallallahu taala wa sallam jahran ci lu dul gën, taalibe bi mën na dem sax moom waxuma la bay gis sëriñ bi, waaye bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. Taalibe dana doon sëriñam, la lay tax mu doon ko ngëm goo xam ne gii dañu wax ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu benn marocain la woon, yàggul noonu bu mu jógee àdduna, nee na nit ki bala ngay àgg ci Yàlla lépp lu am dana dee ci sa xol, maanaam mel ni amul ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bala ngay àgg foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana mel ne sa lépp ci àdduna dee na, dara amul ci sa xol ba mu des sa sëriñ. Boo àggee foofu nag, boo donnee ci martaba sëriñ bi la ci yelloo ci yow, bu fekkee ne góor Yàlla dëgg nga, ndax sëriñ moom du ñàkk, muy mel ne alquran. Boo doon wàllu it, boo mën a doon, boo doonoon xutbul xaws it, fokk ñu jàngal la ko, ndax alquran lu wàcc ba noppi la, du wàccaat. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ ko wàccee. Ku ko amati da nga koo jàng ba noppi, boo jàngee xaraf yi ba noppi nag, ngëneel la moom nit ñi dañ ci rawante ci kam seen ngëm, seen sellaay, seen wilaaya, seenu bëgg Yàlla, seen farlu. Waaye taalibe bi mën na ak foo xam ne day gis sëriñ bi waxtu bu ko neexee, ni nga xamee ne wàllu bi mën na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bu ko neexee. Abul Abbas al Mursi radiyallahu taala anhu, taalibe Cheikh Abul Hasan Chadili la. Waxuma jëlale naa ne dana gis waxtu bu ko neexee Cheikh Abul Hasan Chadili, waaye nee na yonent bi sallallahu law ihtajaba anni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saa'atan ma adatu nafsi min ar-rijaali, yenn riwaayaat ne min al muslimina. Su amoon benn gedd ku bët boo xam ne jéem naa gis yonent bi, man mënuma koo gis rek, du ma teg sama bopp fenn, damay naan du ma dara. Ndax xam nga ne kooku waxuma gis sëriñam Abul Hasan Chadili, waaye gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yiiru moom benn saa, kon taalibe bi mën na gis sëriñ bi, mën na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu yëpp nag gis nga lii nax nit ñu bari moo di sharia loi rek la, loi la, loi adduna bépp ci war a jaar, kenn mënu la rëy ba ëpp ko. Loi ak relation du benn. Nit ki xaritu Abdou Diouf la, la mu koy defal yoonu loi nekku ci. Bu fekkee nag ci sharia rek nga jàng weddi loo gisul ci sharia wala loo xamul, da ngay weddi yu bari yoo xam ne weddi nga loo xamul te la nga weddi lu am la. Te ñoo ulama yi arifoon yi nee ñu képp koo xam ne weddi nga ko, mbugal ga gën a néew mooy ñu xañ la ko. Loo dund dund ci àdduna, loo jaamu jaamu Yàlla doo ko am, doo am wilaaya. Képp ku weddi wilaaya noonu. Te doomu aadama bi Yàlla dafa lay moom yey ko ba noppi yey ko ni ma wax woon sànq rek, defal na ko lépp lu mu war a aajowoo, li ci def ci moom la itteem rek. Sëriñ bu mat sëriñ day àggali nit ci Yàlla, ku àggali nit ci Yàlla gis ko, gis loo nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko yombal, waxuma laa gis sëriñ bi. Loolu moom lu leer la, lu gàtt. Ah, nit ku jàng maanaam fiq kese nag moom, fiq moom du la jàngal yooyu, daf lay jàngal lii araam na, lii dagan na, nii la ñuy séddalee miraas, nangam ak nangam, dégg nga, kii bu faatoo tënj nangam ak nangam la, yooyu la lay jàngal. Sàngara araam na, nangam nangam, yooyu la lay jàngal, mooy loi yi. Li ci biir nag diggante jaam bi ak boromam la, yoonu loi nekku ci. Nit ki buy julli na muy teewloo, na muy jiite suñu borom, fa muy àgg ci suñu borom la ko suñu borom di may digganteem ak moom, yoonu sharia nekku ci. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne umirtu an uqaatila annaasa xata yaqulu la ilaha illa fa ida qaaluha muhammadun Rasulullah fa ida qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa araadahum wa xisaabuhum ala llahi. Dañ ma sant naa xeex ak nit ñi ba ñu ne la ilaha illa Muhammadu Rasulullah, jëfe ko. Bu boobaa man sama jaan wàcc na, Yàlla nag moo leen di xisaab. Ki ko wax te du dëgg ci moom it, l'islam du dal ci kawam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci saahir si lañ ma yónni, ma leer la nit ñi, waaye seen baatin seen digganteeg seen borom la. Xaalid ibn Walid radiyallahu anhu yii yëpp waxtaane nañ ko ay yoon yoon yoon. Bi nga xam ne dafa jiite xare, ñu dem ba gañe xare ba ñu doon xeexal, mu jub benn waaye kooku ne ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Xaalid rey ko. Saxaaba yi ñëw nettali ko yonente bi sallallahu mu woo Xaalid ne ko yow lu tax nga rey waajooju te mu tudd baat seede yi ba noppi? Mu ne ko qaalaha taqiyatan, maanaam daf ko wax rek ngir ma ko ngir bëgg a mucc, ngir ñu bañ koo rey. Mu ne ko toon nga xar xolam, maanaam wan ne ko ne xol ba Yàllaa ko moom, man dañ ma digal rek ma xeex, buñ ne laa ilaha illallah sañatuma ci ñoom dara, li ci def Yàllaa koy atte. Naafiq Ni ñuy attee jullit lañ koy attee, Yàllaa xam la ca biir. Naafiq bi, muumin bi gëm dëgg-dëgg, waliyu bi, Siddiq bi, shahid bi, aarif bi, xutbu bi, yonent bi, Yàllaa xam na ci seen biir lam leen defal, lam leen di may du tàggu kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne lépp, waaye kenn yónni wu ko ne ko la ñiitu wala la ko def. Kon tawxiid tawxiid la, am na fa mu yem. Fiq fiq la, mooy loi, am na fu mu yem. Tasawuf leneen la. Tasawuf mooy lan? Mooy nit ki jëmm ji mu amee mën a jëf li sharia santaane, mu mën a sell wala mu bañ a sell, fa muy jaar ba sellal ko digganteem ak boroom, na muy wattandikoo, na muy teewloo, na muy bàyyee lépp loo xam day dox digganteem ak boroom ak la ko yàllay may, loolu mooy tasawuf. Kon tasawuf moom mooy sellal rek, an ta'budallaha ka annaka tara, da booy jaamu Yàlla mel na yaa ngi jànloog moom. Tiitaange joo xam ne yëpp diisaayu mel na poids boo xam ne moo lañ teg ci sa bopp mu di la écraser, nga yëg ne yaa ngi taxaw ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, ni ngay taxawee ci kanamam yowmal qiyam, ak màggam gi ak fooram gi ak raayam gi ak sañ-sañam bi nga xam ne bu ko neexoon jaam ñëpp mu lakk leen ak luñ ko jaamu jaamu te dara du ca dikk, wala ñëpp mu boole li yóbbu àjjana ak luñ ko moy moy, nga xam kàttanam boobu ak sañ-sañam boobu, nga teew taxaw ci toroxlu la bokk, ci meloy toroxlu la. Ngay jàng alxuraan ji nga xam ne waxi suñu borom ci boppam la, moo ko njëkk a jàng. Léegi bu yemal xiyaamee dana tari suuratul bayaan, suuratul Rahmaan, allama alquran xalaqal insaana. Bu ko roogee bañ feeñal daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom dana ree ba xaqtaay tabaraka wa taala ci nam yelle ci jëmmam ji. Nga jàng fatiha, jàng saar, nga sëgg, maanaam damm sa jëmm ji ji nga fonkoon ci kanamu màgg suñu borom gi. Foofu yaa ngi sabba nga fiy def sabba, maanaam sellal gi ngay sellal màgg suñu borom, nga di ko teewlu ci sa xol mel ne boo jàngloo woon ak moom, nga siggi ngir teqale diggante ñaari acte yooyu. Boo taxawaatee ak li ngay wax sami Allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamdu, boo këppee sa jë, sa kanam gi nga gën a fonk teg nga ko ci suuf si ngir toroxlu, wane ne suñu borom wàcc naa, nangu naa ne yaay suma borom, yaa ma bind, lu la neex nga may def, mënuma lenn, xaw ma lenn, aw ma lenn. Toroxlu bi ngay toroxlu foofu ci bi nga këppee sa jëm moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaam bi waxtu mu gën a jegee boromam mooy ba mu këppee jëm. Mu ne bu ngeen këppee seen jëm na ngeen farlu ci ñaan, ndax julli mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg ci jaamu yi. Seydina Jibril la ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye fañ ko joxe julli Seydina Jibril mënu faa àgg. Seydina Jibril mu ngi yem Sidratul Muntaha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg hadratul qudsi ba ci suñu borom tabaraka wa taala ci na mu yelle ci bëtu xolam. Am na ci loo xam ne waxtaan nañ ko ay yoon, ndax ay laaj yi dikk di dellu si di dellu si. Kon mën nañoo dem ci laaj bi, ñaari laaj ba ñoo dem.
Kii day laaj ne dafa jël doomam yóbbu ko mu jàngi Alxuraan, ndeyam mer, muy laaj ba xam lu mu ko war a wax.
Li mu war a wax ndeyam?
Waaw.
Li mu war a wax ndeyam, na ko waar, na ko xamal ne lii farata la, ñëpp la war, te boo ko deful itam boo ëllëgee da nga ci am ay daan, te lépp loo ko jëndee jaru ko, te da nga dem ba mu wóor ne loo ko jëndee jaru ko. Ndax nit ki ak lu mu mën a def ak lu mu mën a am, bu dee ba toll ci sukuraat, lépp lu mu defoon loo xam ne lii luy wëlbati ab jëmoom ci Yàlla wala luy wëlbati jëmu keneen ci Yàlla, dana ko leer ne lim ko jëndee jaru ko, te dana ko rëccu balay ruuxam rot. Loolu moom lu leer la. Kooku bu ko waaree def la mu mën lépp ba àgg ca la mu mën te mënu la tee nag, waaw, kooku wëlbati doomam yóbbu jàngale ko la ko neex, boobu moom jaanam wàcc na, li ci des affaire yaay ji la.
Kii day laaj ci wàllu ngër yi, mu ne ndax jël am ngër ci lislaam dafa nekk loi, ak it daf ne gis na ci Sénégal daal léeg-léeg nekk ci ngër nii ba yàgg mu nekk ci meneen, ndax jaxase ngër yooyu tam war na lu
Ngër yi nekkul farata, nekkul loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko santaane. Wala maa lu tax ñu def ko, am nañ suñ ko sukk wér, ndax désordre la ñuy dindi. Désordre boobu mooy lan? Dafa amoon jëmm yoo xam ne bi saxaaba yi yooyee mooy ñit dundoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom lañ tuddee saxaaba, mooy les compagnons. Ñi ci tegu mooy taabi'oon yi, les épigones. Bu amul woon ay gaay yoo xam ne dañoo jóg jaay seen dund ak seen lépp Yàlla ngir dabaatal l'islam, dajale xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dajale gi liggéey bu dul jeex la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam 23 at yi fi nekk yëpp day wax ci jamonoy xare, di wax ci jamonoy paix, di wax ci jàkka, di wax ci jamono yoo xam ne mu ngi àtte, jamono yu muy waare, jamono yu muy jàngale, yooyu yëpp lu muy wax saxaaba yi, Xadis yooyu dafa teqali ko ci ñoom. Bi saxaabi yu 10 xadis la xam, kii 20 xadis la xam, kii 30 xadis, kee ñetti xadis, kee nangami xadis. Ñi gënoon a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën a néew lu ñu jëlee ci ñoom ci ay xadis. Abu Bakar lu néew lañu jëlee ci ñoom, ndax ñoom ragaloon nañu Yàlla, xam xaq yonente bi ba nga xam ne nettali waxam juum ca benn xaraf wala walbati ca dara rek dana leen tiitloo tiit moo xam ne tax na dañuy xam waaye lu bari duñ ko nettali. Buñ seetee ñi gën a bari xadis yi ñu nettali ci saxaaba yi, Imaam Abu Hurayra, Sayyidatuna Aïcha, Sayyidina Abdullah ibnu Omar, Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, ila axirihi, ila axirihi, ba ci ñi nga xam ne ñetti xadis lañ jëlee ci ñoom. Xool alxulafaa al-arbaa ñoo gën a néew lu ñu jël ci xadis. Ñooñu nag bi ñu fi jógee, bu fekkonte ne ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam am jamono yoo xam ne dafa ne laa taktubu anni shay'an ghayra alqur'ani, bu leen bind lenn lu ma wax lu dul alquran, ndax bañoon booba alquran jaxasoo xadis. Bi nga xamee nag saxaaba yi dem nañ ba xam stylu alquran, maanaam uslubam, uslubu alquran, style bi ni mu wuuteeg wax ñëpp, wuuteeg wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak li wax yonente bi di kéemaane kéemaane éloquence bi ko Yàlla jox ak ni mu xamee wax lépp, alquran ko féete kaw. Bi nga xamee dem nañ ba xàmmee loolu nag, may nit ñi ñu mën a bind xadis, waaye liñ bind bariwul. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi. Léegi mu des liggéey bu rëy, moo di di wër di laaj koo xam ne gisoon nga benn saxaabi yu lan nga jëlee ci moom. Loolu itam ñu tëral ay conditions yu bari yoo xam ne mooy tax ñu ne bu ne xadis bi wér na. Ñu dal di hiérarchiser hadis yi, mu am ay degré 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 gën a wéral, maanaam authenticité. Am xadis ñu tudde saxiix, mooy bu authentique, bu wér, boo xam ne moom matal na condition yëpp bañ xam ne lii moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Jóge ci am xadis yoo xam ne xasan la, ba ci xadis yoo xam ne apocryphe, maanaam yoo xam ne yu duutee la, ba ci xadis yoo xam ne dañ ne mawdu la, maanaam lu ñu forgé la, yonente bi waxu ko, dañ koo sos. Ndax dafa gudd, histoire la am bu gudd gudd gudd. Waaye ulama yi nga xam ne ñoo jógoon, nit ñi nekk ci yeneen, ñoom ñu jóg ci gën a fas yéene sàmm sharia. Kenn ku ci nekk da ngay dem ba xadis yi nga dajale nga ballu ci la nga xamul, la nga dem ba atte ne wóor da nga fas nga ñeme ngaa dajeeg Yàlla ci ne lii yaa ko wax, ndax da nga koo ballu ci xadis yu wér. Keneen ki ballulee te yow yaa moom képp, mënuloo ko ne bàyyi li nga jàpp dikk ci li ma jàpp, moom it mënuloo ne bàyyi li nga jàpp ñëw ci li nga jàpp. Ndax Imam Malik bi nga xamee ne Haruna Rashid daf ne ko moo tax bi nga bind indi ko, ñu def ko ay exemplaires yu dul jeex, séddale ko ci adduna bi, te ñu suul, ñu détruire yeneen téere xadis yëpp, téere xam-xam yëpp. Mu ne leen déedéet, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay saxaabaam dañoo teqalikoo ci kaw déndu suuf bi, kenn ku ci nekk ak la nga dégg ci moom. Kon kenn ku ci nekk la la wóor rek mën nga caa jàpp, bul mënuloo weddi sa moroom, ndax la mu dégg ca ñam ko dégg xëy na gisuloo leen wala am na lu tax. Ñeent ñi nga xam ne nag ñoo ngemb summi ko takku taxaw guddeeg bëccëg ci dajale xadis yi ak baloolu ko ak seet xatte yi ak fañ koy sukkandiku, muy ñeent ñi: imam Abu Hanifa, gannaaw am imam Malik, gannaaw am imam Shafi, gannaaw am imam Ahmad ibn Hanbal. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu n'arrive pas à s'imposer, maanaam jamono sànq na seeni kii, ku mel ne que Muhammad ibn Jarir Tabari, ku mel ne que Layth ibn Sa'd, ku mel ne que al-Awza'i Sham, ila axiri, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñeent ñii nga xam ne ñoom la wax ahlu sunnati, kenn koo ci jaar mbooram leer na ne li nga nekk dara mënu koo gën a jub, li mu wuute ak kee mënuloo ne kenn ci am dëgg. Maanaam nag xaj ngir yooyu nag ñu bàyyi ko fi, ordre lay indi, ndax gannaaw benn kenn koo ci jàpp, kenn koo ci jàpp, ndax kenn ku ci ne am na saxaab yi boo xam ne moo gën a not ci sa ay xadis, koo ci jaar jaar nga ci dëgg. Bu fekkente nag da ngay def jaar fii jël ci kee, jël ci kee, jël ci kee, day dal di indi désordre boo xam ne damay wax toujours ne am na njuumte lu ñuy def loo xam ne lu mat a seetaat la. Bu fekkente ne da ngaa fab al fiqhu ala al mazahib al arbaa, benn téere boo xam ne fiq bi dafa seet ngir bu ci nekk lam ca wax, ñi nga xam ne ñi ngi toll ci war a bëgg a xam seen farata rek, du ñu ñun ñoo xam ne dañoo bëgg a géeju wala ñu xam wuute yëpp, seen farata lañ bëgg a xam te lu urgent la. Nga naan leen loolu nangam, waaye diw nee na nangam, waaye diw nee na nangam, waaye diw nee na nangam, jaxase nga xelam. Te bu dee koo xam ne dafa xamul l'islam te jàng tubaab, daf naan l'islam daal ay werante rek la. Moo tax li nga xam ne moo gën di ordre, réew mu nekk ngir ma nga xam ne moom la ñu jàpp, ñu jàng ko ba xam ko sax ca. Ñoom borom ngir yi rek amu ci kenn koo xam ne nee nga sama ngir mi bu ci kenn génn dem ci beneen. Kenn nit ku nekk sañ nga nekk ci ngir mi ba mu yàgg nga dem ca ngir ne dara nekku ca. Li ñuy wattandiku daal mooy fawda bi, anarchie bi. Ñi nga xam ne noonu la ñu téye woon sharia bi, fiq bi, tawxid bi. Tawxid bi sax buñ ko seetee, Kenn ku mel ne imaamu Ahmad bin Hanbal rek nga xam ne boo nekkee ci ngërëm tawxid baa ngi ci, fiq baa ngi ci. Waaye boo nekkee Maliki wala Shafi wala Xanafi, mën nga nekk Ashari wala nga nekk Mu'tazili wala nga nekk leneen. Waaye limaam Ahmad moom ngërëm dafa boole fiq ak tawxid, ndax moo mujj ci ñeenti borom ngër yooyu. Li nga xam ne daal mooy gën a sellal, gën a leer ci boppi nit ñi, te muy lu wóor, ngërëm Maalik mi nga xam ne ci la nekk noonu fii ci Sénégal ak ba Makka ak ñu bari doy na. Meneen ngir bu mu doon ci ñett ñeent yooyu doy na, waaye bu fekkee ne dana bëgg a falngaate yépp, daanu indi fawda, indi coow, indi gan yoo xam ne ñoom seen bopp musaloon nañ ci seen bopp, te sàkku nañu itam ku ca mucc. Ba tax kenn ku ci nekk da ngaa daj lu say morom dajul ci coono, ci bëgg a sellal sharia, bëgg koo wan jaam ñi, nga daj lu kenn dajul, liggéey liggéey bu rëy, bàyyi ko fi ngir nit ñi jub. Yow ci sa bopp boo bàyyee ngir mi dem ci ngir mi, amuloo xam-xam bu tax nga xam ne kii dafa gën a sell kii wala dafa gën a dëgër wala dara, mënuloo koo am moom. Kooku moom mënuloo koo am, mënuloo koo am. Ndax imaamu Abu Hanifa bi Malik ñëwee, Malik dafa ëpp xadis fuuf, waaye taxul Malik mën ne Abu Hanifa maa la gën a dégg wala sama ngir gën a wér sa ngir. Imaamu Shafi mi ngi jànge ci Malik, jànge ci ñeneen, xam na xadis yu bari yoo xam ne Malik xamu ko. Am na xatte yu Malik atte, imaamu Shafi ñëw dindi ko wan ko ko. Am na xadis yoo, am na atte yoo xam ne waa Madina dañ koo laaj Malik mu ne xamu ko, Shafi yi ñëw ne waa Madina gën a wér ci nit ñi, ndax lu ñu laaj Malik xamu ko, ñu defee ne keneen xamu ko. Waaye dara mënul tax ci àdduna mu fab boppam teg ci kaw Malik, wala mu ne maa gën a xam Malik wala maa nangam. Loolu ndax day wax ida zukira al xadisu fa Malikun al najmu, waxtu wu ñu dee waxtaane xadis wala fiq, Malik ay Malik moo ne ca kaw, mooy biddiw ba. Bo nee na itam amul ci kaw suuf benn téere bu gën a wér Muwatta imam Malik. Kon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk reconnaître nga sa moroom. Ulama yi nag li ñuy bañ du sax jóge ci ngir mi dem, waaye dañuy bañ nekk ci ngir ba mu yàgg nga dem ci mi, wala ngay seet yow masala mii fu mu gën a woyefe, bu ci Malik waxee lu gën a woyof wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad Hanbal nga dem ca loola. Kooku moom ŋàññi nañ ko, ndax rox sa sax ci boppam dañu ne waxtu woo xam isa ko Sëñ Tuubaa wax isa xadal muridu dahran yatba'u li luxsati shar'i fala yantafi'u. Kon dañuy dellu si, dellu suñuy xel, di laaj lu ñu xamul, xam ne sharia lu diis la, xam ne lislaam lu rëy la, te nit lépp loo xam ne di yaakaar na ci ak muccam ëllëg ci li ci kanam tey lu doy waar lu mënul wax, war na fonk loola, war na seet ci ak dundam loo xam ne daf koy dagg féetale ko loola, bu ko defee du perte. Jullit day organiser ak dundam, bis bi naa ci def nangam, def ci nangam, def ci nangam, bu ko defee doo perte. Bu keroog yomal xiyaamee, bis yooyu yëpp bu ci nekk seedeel la jëf sàngam. Keroogee malaayika yi nga xam ne ñooy yëkkati jëf yi di ko yóbbu, malaayika mu ci nekk seedeel la jëf yu ñu nangu yu bari yu rafet, dana yokk sa texe, dana la may lu bare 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 bare. Ñuy def nag ittewoo lislaam, di daje di ko waxtaane, di ci laaj lu nu ci lënt, dara gënu ko. Ndax jamono yi ñu toll, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko waxtaane lool, nii nit ñi mel ak fi ñu jëm te ak buñ fi te muy yées, te daanaka at mu ñëw daaw la nit ñi gënoon ci ren, déwén la nit ñi yées. Mu laaj dellu sa xel nga xam ne kullu ma huwa aatin qarib, kullu ma huwa aatin qarib, ëllëg lu jege Yàlla la, te nit ki xamul kañ la bakkanam di rot, te bu bakkanam rotee ay jëfam jeex na, lu dul as-sadaqatul jaariya. Bu ñu dee wax as-sadaqatul jaariya mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu aadama bu deewee jëfam yépp gog ba mu def as-sadaqatul jaariya, juróom-benn yooyu ñuy wax, loo fi bàyyi muy jëriñ, xam-xam booy jàngale ñu di ko kii, mel na ko garab goo jëmbatoon mu sax nga faatu muy jëriñ, ak leneen ak leneen, lépp loo xam ne da nga fi jógee muy jëriñ. Tekkiwul ne doomu aadama bi bu fi jógee dootu jëfaat, bar sax du fa jëf, waaye bar sax la tax jëf jëm fa nekk taxul ñuy wax, ndax beneen jëf la boo xam ne àndul ak taklif. Ulama yi wuute nañ ci ndax dana am yool wala bànneex ba ca nit ki am rek mooy loola la cay am. Ndax nit ki bu àggee ci maqaamam bu yema buñ ko defee ci bàmmeel muy julli di woor di sikkar, fekk na yooyu du luñ ko teg, du luy tiis ci moom wala luy naqari wala luy metti wala loo xam ne daf koy tàyyal, dafay nekk loo xam ne bànneex la boo xam ne bànneex gën koo neex te Yàlla mayu ko ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daañu wax guddi rañaan nga ne bu mu jóg fi bàyyi na yonte Yàlla Musaa, romb na yonte Yàlla Musaa muy julli ci bàmmeelam te daje naag moom ci asamaani ñeenteel yi. Kon am na ci kumalul awliya yi ñoo xam ne nee na Même àjjana bu ma fa demoon damay julli. Bànneexu jaamu Yàlla yooyu fekk na jëmm ji nga xam ne ban la te dafa am leneen lu muy bànneexoo, muy lekk ak naan ak nelaw ak dégg lu neex ak am bànneex ak ñi di ko màggal ak di ko réyal, mooy bànneexu bi mu nekkee ci àdduna ci ban bi nga xam ne jëmm la. Ruu ci boppam moom bànneexam mooy sàbbaal Yàlla ak selal. Ñi nga xamee ne malaayika yi seen añ ak seen reer, seen lekk, seen naan, seen nelaw, seen lépp mooy taqdis ak tahmid ak tawxid, màggal Yàlla, di ko tudd, di ko sellal, di ko teral, di ko jaamu. Bànneex boobu loolu nga xam ne mooy dundu malaayika yi, ruu gi boo xamee ne jëmm ji suuf si lekk na ko, ruu boobu noonu lay bànneexoo ci leeri Yàlla, ci leeri jaamu yooyu nga xam ne ñi nga xam ne àgg nañ ci seen boroom, àgg boo xam ne bu ñu deewoon seen ruu day jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu, ruux yi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu wuute la. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne fóot ay ruu yu ñu dajal yu tilimoon la. Am na ci ñoo xam ne ci àdduna bi la ñuy jëriñee te ak jaamu Yàlla la, dañ koy def ngir Yàlla. Ak ñoo xam ne seen jaamu Yàlla mooy fegal nit ki musiba mu jëm si yoon ci moom, ni ko malaayika yi def, ndax am na malaayika yoo xam ne seen liggéey mooy fegal. Nga la ne qaalu rabbuna summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduun. Noonu nahnu awliyaa'ukum fil dunya wa fil aaxirati wa lakum fiihaa maa tashtahi anfusukum wa lakum fiihaa maa tad'uuna nuzulan min ghafuurin rahiim. Malaayika yi ñi nga xamee ne ñoo am na ci ñoo xam ne seeni service mooy sàmm nit ki ci koo xam ne kii lii def na lu ko war a fegal, muy dafa gàllaaj wala ñaan wala sarax wala def lu baax. Malaayika yi ni ñu ñëwee di xet li kooku di feg loolu la, seenu jaamu Yàlla la. Da am ñoo xam ne seen liggéey loolu dong la, ñoom malaayika yi. Ruu yi doomu aadama yi am na si ruu yi sell yu àgg foo xam ne seenu sellaay àgg na ci lu ñu jege rek sellal ko. Ñoom itam ruu yooyu ni ñuy jaamoo Yàlla mooy di sellal ay ruu, di sellal ay ruu, di fekk ay bon bon, di fóot ay ruu, di leen yokk leer, di leen duy. Loolu mooy seen jaamu Yàlla. Loolu limaale wuñ ko, du lu ñu togg jaam bi. Waaye ruu gi gannaaw dafa bokkoon ca ruu ya gënoon a diis, gën a sell, gën a xam Yàlla ci yow ma alastu, mënuñoo toog mukk ñàkk a jaamu Yàlla. Bu ñu nekkee ci jëmm ji di jaamu Yàlla, bu ñu fi jógee itam nekk barsax, am na beneen xeetu jaamu ñuy jaamoo Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Du jeex.
Benn laaj bi moo ci def, mais day leerlu bayit bi nga xam ne Cheikh Xadim radiyallahu anhu moo ko wax: wajhu llazii yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu shuhada tabyaddu.
Yooyu mooy laaj boo xam ne dañu ne aqwaaluhum tutwaa wala tunshar. Waxi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, bayit bi ne wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Dañu ne aqwaaluhum tutwaa wala tunshar, seen wax dañ koy taxañ di ko wesaare. Ndax lu tax? Dañuy wax loo xam ne du xëj ci bopp nit ñi, duñ ko gëm, buñ ko gëmul weddi ko. Benn ñu weddi ko seen lamiñ, wala ñu weddi bu ñu maanduwul ñu weddi, bu ñu maandoo, bu ñu maanduwul ñu weddi ko ci seen xol, mu alag leen. Ndax suñu borom la muy def du ko tàggu kenn, la ko soob rek lay def. Jaam bu nekk lëm la yéene la la may, séddalewul, dafa maye. Dafa wax ci zahir: wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Jëmm joo xam ne buy wax wala muy tëgg yonent bi wala muy bind, xolam day tag ca al ufuqul a'la, waxam ni ñu koy gise ci zahir ak ni ñu koy déggee, wax ja daf fay weesu, day weesu foofa, day am biir, am bitti, amati biir. Wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Képp koo xam ne ku ma sopp nga, bu keroogee mu yemal xam ba nga xamee ne way texe ñi rek li seen xar kanam di leer, ñi ci des yépp. Waaw, ba tey kooku itam beneen aaya la boo xam ne ba tey wax na ko: yawma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuhun fa ammaa allaziina iswaddat wujuuhuhum fa hiya ba'da waaye am na bu ci saari suuf yi fu wax ne wujuuhun yawma izin, waaw, boobu mooy wujuuhun, waaw, wujuuhun yawma izin baasiratun tazunnu an yuf'ala bihaa faaqira. Keroog yawmal xiyaam dana am way texe ñi seen xar kanam day leer naññe. Ah, ñi nga xam ne texe wuñ seen xar kanam day lëndëm këruus. Loolu si Ahmadou Bamba wax na ko radiallahu taala anhu, zahir bi taxul muy wax, ndax misaaloon nañ zahir bi sànq bi ñuy wax ne ruu yi dañuy xëccante ci kem na nga bëggee nit ki, na nga bëgg moo leen xëcc. Ruu gi ëpp doole te texe day xëcc ruu ya ko sopp ak ruu ya ko niru ci jikko ak ruu ya ko gën a jege te yee am yéene ju rafet. Kon ki ko sopp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba, cam si day ànd ëllëg ak ka ko sopp. Loolu lu ko waraloon nee ñu Saxaaba yi keroog bëgg nañ bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg. Benn sàmm moo ñëw laaj yonent bi sallallahu ne ko kañ la saa di taxaw, mu ne ko ana loo xaroo saaba di ko laaj, mu ne ko xaru xam naa de xaruwuma ko julli gu bari wala koor gu bari wala aj gu bari. Li nga xam ne almaru ma amal ahabba da nga ko sopp te mu bokk ci ruu yi gën a texe, texeem googee moo leeral sa kanam, ndax mu munaasaba bi ngeen am, maanaam mu ngeen xeetoo ci kaw bëgg gi nga ko bëgg. Bëgg day xëcc, moo tax ñu bëgg ziyaara bu bari ak waxtaane lu bari ak fàttaliku lu bari. Fat am na ci yoo xam ne ni ma ko waxoon rek, bu ma ko waxee même yéen ñi nga xam ne murid ngeen mën ngeen a gëm daanaka lu ngeen ci Sëñ Tuubaa sax dana doy waar ci yéen. Lu ci bari danaa ko jub du ma ci àgg, ndax dañ koy nettaliwaat ñooñe duñ xam na mu demee, ñu gise ko neneen waxe ko neneen, te fekk na du noonu. Waaye suñu borom def na ay secret yu rëy rëy ci ay jaam, xam ne du lu ñuy waxtaane, ñu ko jox sax waxuñu ko, waxuma laat ñi nga xam ne joxuñu leen ko. Kon yow wajhu fi yuhibbuna yow yow ko daa ku koy sikki sàkk da nga sa xam-xam ca àggul, da nga xamul lu bari. Waaye boo jeexee xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek, almaru maanaam maa aman ahabba rek dana la xamal lu bare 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 ci nga xam ne cofeel moom ci ki nga sopp rek nag, ci ki nga sopp ak na mu mel ak la mu doon ak la mu la ëppale ba nga sopp ko. Xeetoo bi nga xeetoo moom ndax cofeel bi bëgg nga boobu nga xam ne moom nga ko bëgg, niroo bi nga niroo moom ci jikko yi, moo tax taalibi sax ki ci gën a roy sëriñ bi mooy njëkk a taq ci sëriñ bi, mooy njëkk a taq ci yow it bu dee ramu ci yow lay tàmbalee. Sopp weesu ñu joxe sa lépp ngir Yàlla, ki nga ko jox gëm gi nga ko gëm ak sopp gi nga ko sopp, rafet njort bi nga rafet njort ci moom ne kii kat ku am Yàlla, suñu boroom sopp la, ku mu bëgg la, ku mu teral la, ku mu beral loxo la. Yow sa bopp wàcc boobu nga wàcc sa bopp Yàlla tax, ndax bu dul woon Yàlla boo xamoon ne amul Yàlla ki moo tax ñuy wax ne jaamu nit ñàkk xam la nit ki ci mu nangoo nekk jaamam. Jaam bu ma ko waxee waxuma jaamu di ko jaamu ni ñuy jaamoo Yàlla, maanaam jox ko sa bopp toujours ma misaal ko Yàllaa tax. Kon Yàlla nga bëgg, Yàlla nga jaamu, jaamu woo nit ki. Bu dee gëm nga ko gëm koo xam ne lu mu la wax rek doo ci deng deng, loo am at nga koo jox lépp. Bu la ñëwoon bul añ doo añ ñi nga xam ne bu la ko médecin bi teree nan nga koy bañ a defee. Bëgg googu nga ko bëgg, gëm googu nga ko gëm, wóolu googu nga ko wóolu, xam ne Yàlla doo nga tax, ndax bu la wóor ne amul Yàlla da nga koy romb fële. Kon Yàlla nga bëgg, kon Yàlla nga bëgg, kon loola tax bëgg am doole. Amul kenn koo xam ne nee nga dama bëgg Sëñ Tuubaa te Yàlla taxul, ndax am gi mu am Yàlla nga séenu ko ci moom moo tax nga bëgg ko. Kon Yàlla nga bëgg. Kon bëgg sëriñ lu ama am, bëgg lépp loo xam ne danga caa yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla la. Te bëgg Yàlla nag comme àgg, ndax ku ñu wax Nuaymaan radiyallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon, dafa nekkoon koo xam ne ci zahir daf daan daanaka lu ko neex li jëfandikoo, daan naan ndox mi ñuy tere yëpp, ñu duma ko nangam yoon ci naan ndox mi ñu tere. Benn bis benn waaye di ko rëbb, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yii bu ko waxati mukk, ku bëgg Yàlla la. Moo de kon ku bëgg Yàlla moom am na martaba bu sori ci Yàlla. Ki bëgg Yàlla moom ëpp naa rëbb, ëpp naa xas, ëpp naa ñaawal, ëpp naa dara. Moo tax nit doomu aadama yi ku ne na rafet ci sa morom njort, ku ne na wattandikoo tooñ sa morom, ku nekk na nga yéene sa morom li nga yéene sa bopp. Nuaymaan moomu du julli gu bari gu mu julli saxaaba yi gis ko, wala koor wala yeneen yi nga xam ne moom la sàmm bi waxoon yépp, waaye bëgg gi mu bëgg Yàlla ci xolam, bëgg gi mu bëgg Yàlla ci xolam tax na bi nga xamee ne waa jooju rëbb na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp naa wax ko waxati mukk, ku bëgg Yàlla la. Kon bëgg Yàlla capital bu mag a mag a mag, loo ca dolli rek mu gën a ci lépp loo bëgg na ngir Yàlla, bëgg nga Yàlla. Loo xam ne Yàlla tax nga bëgg ko, bu ca dara ci Yàlla nekk moom doo ko bëgg, kon Yàlla nga bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ci nan la.